Abdou Mbacké Bara Dolly, président du parti Nekkal Fi Askan Wi, ancien député. Maa ngi lancé appel état du Sénégal mu jël ay matuwaay ak ay responsabilités jëme ko ci Macky Sall, parce que dégg naa depuis démb ba tey mu ne Macky Sall dafay yebal avocat am pour ñëw fii ci Sénégal pour que maanaam laaj ay kayit yoo xamante ni da koy laaj état du Sénégal ngir que li ñuy wax ci dette cachée bi. May interpeller état du Sénégal nañ jël seen matuwaay, parce que bu ñu xamee ne avocat bu duggee ci réew mi mën na indi fitna, mën na indi ay jafe-jafe, nañ ko interdit mooy dugg ci réew mi, parce que Macky Sall defoon na ko Juan Branco bi muy défendre Ousmane Sonko. État nag warul feebal ci kaw nit, te gis na ni Macky Sall li ko état may dafa ëpp, bàyyi na ko mu génn réew mi, mu jox ko avion mooy lambar lambar yi néeg ba tey mu ne dañ ko bëgg a jàpp. Ñaareel, bàyyi na ko muy bind ay livre te waxul li am ci réew mi. Ñetteel bi, ma ngi gis nii kay Amadou Sall mi nga xam doomi Macky Sall la, tey ñu bàyyi ko mu ne ci bitim réew di lambar lambar fenn fu nekk mu def fa, te ñi nga xam ñoom lañ àndaloon ñu tuumaal leen ci rapport CENTIF, ñoom ñëpp jàpp na leen. État bi na lancé mandat d'arrêt jëme ko ci doomi Macky Sall ak Macky Sall, parce que loolu mooy li nga xam moom mooy demande sociale lu askan Sall. Bu fekkee ne dafa am leen loo xamante ne am na seen diggante ak Macky Sall ak Amadou Sall, nañu ko wax Sénégalais, parce que mënoo lancé mandat d'arrêt Madiambal Diagne, confisqué ay biens ci même pas 72 heures, te Amadou Sall depuis un an ngi nii mënu la lancé mandat d'arrêt, mënoo confisqué ay biens, mënoo wax si moom dara. Est-ce que maanaam waxtaan wi waroon a am seen diggante, est-ce que dafa am waa wala déet? Kooku Sénégal ñu ngi koy xaar. En tout cas mënoo def lii bàyyi leen, nañu xool lépp loo xamante ne war nañ ko def ci li nga xamante ne mooy jël xaalis jàmbur bi ñu jëloon muy xaalis réew mi, jëloo ko si askan wi, nañu si def li ñu si war a def, sinon buñ ko deful danañu wax ak askan wi.